Ak Sayyidatuna Fatima di ko wax cofeelam. Dañoo génn, Fatima di ko gunge, ñu dajeeg Seydina Muhammad ci couloir bi.
Est-ce que
Yonent bi ni leen: "Ci yéen laa jëm si woon. Jibril a ngi noonu di dem, waragul a àgg. Nee na Yàlla maye na leen yéen ñaar bi ngeen toogee di waxtaan."
Non. C'est ça.
Yàlla takk na sëy bi. Moo tax Seydi Hadj Malick bi mu leen di tagg dani yéen a am lu kenn amul. Doy na ci tiitër nga ni sama sëy bi Yàllaa Yenn saa nga dégg ko naan man biñ may takkal jabar, ñoom Pape Cheikh Diallo, Oustaz Modou Fall, Pape Jean, ñëpp ñëw nañ xoolal.
Yàllaa ko takk, dëgg la.
Mais moom sëyam Yàllaa ko takk ca kaw.
Est-ce que
Qad unkixaha arrahmanu fawqa samaihi wa faxrun min inkaaxil ilahi asilu.
Mais ci moom la ñuy jàngee genre sëy bi ñoo ngi ko takkee aras.
Kay, parce que Yàllaa ko takk.
Est-ce que
Mais bi ko Yàlla takkee, dañuy yonent bi nañ ko beesalaat ci àddina. Nit ñi teg ci seen bët. Xam ni sëy bi takk nañ ko. Doomu aadama daa mën a weddi. Da ngay toog rek ni Yàlla takkal na ma sëy bi, wala jamono di dox ba mu yàgg nga gis ku koy jéem a toppandoo. Naan la Alioune amoon de amaat naa ko, man mii Yàlla takkal na ma ko démb. Topp ci xale yi di jël rek.
Yàllaa ñu maye. Man de boobu lay waaj a def sax fan yi, Yàlla mujj na ma koo may de.
Moussa Guignalé.
Moussa Guignalé, est-ce que gaañuwul? Ana mu?
Mi ngi dund.
Ay, Yàlla na gudd fan, damay tooñ, safurlaa.
Moo ñu daan jëndali caaf.
Moussa Guignalé, kookoo la rey ba nga dee Guignalé. Ah, Samba Thiam Guignalé, Ayda Ndiaye Guignalé. Waa da tottoo mag namm naa ko, mu ngi liggéey si frigo wuñ ko. Binta Diallo ngi wax rek. TFM nag ku fi gëj a génn da ngay wax rek. Ay satu Diop Fall la ngay wax rek. Man daal mosuma gis lii. Tonton mag kenn frigo wu ko, alhamdulilah. Awa Traoré mu ngi ñëw, kenn frigo wu ko, alhamdulilah. Ana ki gën a bëri wax mu Mami Diop mu ngi ñëw ba tey. Mami nag xam naa bés bu ñu ko frigo moom dina mel ni Mame Ndiaye Savon, moom live sur live lay def. Binta ngi wax rek. Ay Binta Diallo mi, Binta rek leen. Ay Binta, ay Binta, ay Binta, Binta seet ma ci man sa càmmiñ laa. Binta ngi wax rek. Ay satu tamit mu ngi wax rek. Waa lu xew? Dañ ko frigo moom tamit.
Kiyaa nag bëgg naa bii yoon nag bu may dem Makka nag ma yóbbaale la.
Ah.
Yow yëg nga succès de. Yow léegi da nga arrogant oustaz, booy dox da ngay bonde.
Mu mel ni buur.
Da nga mel ni buur.
Mel ni mu jënd.
Am na sax ñu lay tuddee yonent. Te léegi booy ñëw dégg naa ñoom Pape Samb lañ lay woyal ci alal badru. Yow man mu bëgg a ànd ak yaa nga bëgg a ànd ak moom, man bañ naa ko ba ne naa ko bu ca kanamee.
Ni ma maîtriser Ni ma maîtriser Makka, maîtriser woo ko Makka.
naa la woo jàngal la. Maak yow kan moo ci mujjee gis yonent bi?
Yow.
Yow nag léegi yaay tànn ki mujjee gis yonent ak ki ko gis daaw.
Waa léegi.
Yaay xool ku ci gën a fresh.
Kiyaa ki ko jàng ci téere yi. Place boo àgg mu ne la fii mooy place tel. Def ak yow kullu ziar. Fu yonent bi teg tànkam ma ne la teg na fii tànkam. Wax la fi ngay tàmbalee ak li ngay def ak ñaan yëfa gën. Ànd ak moom ak ànd ak topp ci ginnaaw koo xam ne dañ koy takk rajo bi rek muy déglu.
Man duma la rey ak wax. Pape Hann laay jël mu nekk suñu ginnaaw doon suñu guide ñun ñaar.
Mais nag yaa tontu.
Ma xool li ko arrangé.
Na wax comme préféré.
Te ci biir montre bi laa lay dalal.
Yow tam.
Movenpick.
Off dinañ ko wax off.
Ci biir montre bi laa lay dalal.
Bul ànd ak benn ustaasu paa màkk. Àndal ak jeune ustaas yi. Ustaasu paa bu la fi yóbbu Màkka.
Ba pare.
Doo def say farat.
Ba pare man dama lay def kullu ziar bii Màkk. Kullu ziar la Médine.
Dinaa la yóbbu foo xam ne sax ña fay dem bariwul, muy xaaru Xira.
Naa la yóbbu jàkkay Aïcha. Ñu dem.
Ci maye sa ñëpp fay dem di ku nekk Màkka dafa dem.
Ñun ñu ngi ñibbi. Dañuy dem ni. Kala.
Pape Hann problème mu ngaam la yàgg man. Pape Hann ana say ngaam?
Non, am na ngaam léegi.
Où est votre ngaam?
Lii ngaamu démb la, am loon démb ngaam ngaam, mais tey am na ngaam.
Pape tey Pape Hann dañoo ànd tey ci suba. Ma gis benn groupe WhatsApp.
Ba bokkut ak groupe ba rek.
Non, mooy ustaasu groupe bi.
Ah, am ngeen groupe yéen?
Non, benn groupe WhatsApp buñ créé.
Boo xam ne Pape Hann moo ci groupe.
Pape Hann mooy oustaazu groupe bi.
Ah.
Ma ne ko: mais Pape, yow kañ nga bokk ci groupe bi?
Bokk ci groupe
Mu ne ma: Alaaji, yow kon, Alaaji, kon yow yëgoo lu xew.
Wax na dëgg de.
Ma ne ko, mu naan ma: Alaaji, ñun patriotes yi, il faut nga xam ne.
Léegi parce que Yàlla xam na ne bi nga naan Sonko tabewul, bind na ma message ne ma: Alaaji Pape, insistel ci loolu ndax Sonko tab la, te xam naa Sonko mayeegu ko sax.
Mais Dakar ba Rufisque tey mag Pape Hann.
Oustaz Pape Hann patriote la léegi.
Non, bi ma Pape Hann ne: Alaaji, il faut nga xam ne ñun patriote, ma ne ko: mais Pape, yow man damay miir wala qu'est-ce qu'il y a? Yow kañ nga nekk patriote ba bokk ci groupe WhatsApp bi?
Bu patriote yi.
Ndekete cagnotte yi sax Pape joxe na ci 5000 cagnotte bi.
Pape Hann joxewul ci seen. On se retrouve après la pub. Oustaz Pape Hann, Pape Hann yaa fi ne.
Naan ma: Alaaji, da ngaa dëgër bopp, mais Alaaji, yow xola, patriote yi dañ la bëgg. Alaaji, yow doo xola, patriote yi yow rek leen bëgg, il faut nga ñëw Alaaji. Ma ne ko: yow Pape, waxuma loolu, yow patriote yi. Ndekete Pape mooy siiral patriote yi ci groupe bi. Dañ ko war a dóor 100 yar.
Bu dee ñun nag ñi am jabar ba tas.
Ñi am jëkkër am jabar njaaloo rendi.
Mais ñun ñi comme sama genre bi.
Rey. Waaw.
Ñun bu ñu njaalowee.
Rey. Sànni ay xeer ba nu faatu.
Maa nga Yoof ko. Bu ngeen ba fàtte di ñaanal ko. Comme yow yaa wax li ku sëy ba divorcé bu njaaloo comme man rey fi daaw leen. Daanaka Yoof laa dëkk nii de. 11 xul wallaa wax te dama cee bëri ay moroom. Ku dëkk Yoof ngay waxal bi. Nga ne ku musa am jabar ba divorcé bu njaaloo rendi. Mes voisins sont à Yoff. Astafurlah, allahu akbar. Yoff fees na. C'est vrai, parce que les gens ils vivent maintenant, ils font ce qu'ils veulent. Foog ni Yàlla daa fàtte ay daanam. Mais ku musa am jabar ba divorcé boo njaalowee rey nañ la. 11 xul wala mérité naa ko. Ku dëkk Yoff juste mooy def ak yéen émission bi Yoff côté centre aéré bi. Ay waay, c'est mais Yàlla dafa bëri yërmande nag oustaz, wallahi, parce que moom nee na tooñ leen ma ngeen baalu ma baal leen, mais ku njaaloo rey nañ la. Ah, Yoff fees na de. Sama xarit nee na ma léegi am na sama xarit bu ma bind message ne ma kii du waa Yoff bi. Sawla ay waay, bàyyi leen ma ma ñibbi. Oustaz, dernière question, da nga ciy tontu. Ma tàggoog télé.
Yaa ngi dégg Pape?
Waaw.
Moo tax kiyaa.